Touba Xayra, Touba Xayra, Touba.
Yéen ñi dëkkee jaaxle ngir am ay meubles yu baax te ànd ak qualité, enfin la solution ñëw na ak menuiserie tapisserie Touba Xayra. Lépp loo leen soxla ci wàllu meuble ci seeni salon ak ay fauteuil de qualité exceptionnelle, chambre à coucher wala nga bëgg réfection, maanaam defaraat ba mu yànj lool, bul am jaaxle, dawal gaaw chez Touba Xayra tapisserie menuiserie. Yemul foofu de, ñi bëgg seeni coussin auto ànd ak jamono ak qualité, Touba Xayra moo si mën. Loolee lépp mbokk yi ci ay prix, maanaam njëg yu exceptionnel, jàppandi lool. Jàpp leen adresse bi, ñoo nga ca Géejawaay fa pare ak tournal Serigne Assane Fall ak ca Kër Massar Cité Safco. Ay ndaw yu sawar, dynamique te mën la ñuy def ñoo fa nekk. Mën nga également aussi def sa commande ci lépp loo bëgg ci wàllu meuble. Loolee ci 77 498 72 72, 77 713 94 57 wala ci 76 490 72 12. Ak menuiserie tapisserie Touba Xayra, njàmbatu ci wàllu meuble jeex na tàkk.
Touba Xayra, Touba Xayra.
Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Booleetul cooway boole ak kasay méngoo mooy boole ci làmbu. Làmbu palmarès gëj naa boole, ay victoire gëj naa boole. Combat làmbu nag mënul daw ba couronne royale ñu teg ko ci loo xam ne du palmarès, teg ko ndax kase yu méngoo, ñu bëgg a nekk jox ay combat yu ndaw naan ay kii moo ñu boole wala kee. Làmb jóg na ci loolu bu yàgg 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 yàgg, te fii ak 2 ans ci kanam làmb day continuer di daw, palmarès dootul boole, ay kase yu méngoo rek mooy boole mbëri, coow rek ay boole mbëri, kase yu méngoo rek ay boole mbëri. Loolu làmb fekk ci kanam noonu lay demee. Mun na dem nag ba installé wu waat, taxawaat ci programme di daw ci programme yi, mais loolu li koy indi mooy promoteur yi am doole yi, bis bu ñu ralentir làmb day delluwaat ci palmarès. Mais fi mu ne nii promoteur yi am doole yi ñi fi nekk nii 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 di génnee xaalis liquide, ñoom ñooy programme, ñooy tëgg. Mbër da daan toog di imposer lii laay def ak lii laay léegi lii laay def, mais léegi promoteur yi ñooy tëgg. Làmb jóg na ci diw ak diw, diw kii la mujjee bëreel, diw moo ko raw, diw ko raw, diw ak déedéet. Làmb promoteur yi sa tribune la ñuy natt, xam ne sa tribune méngoo na ak tribune mobile, dañuy fay mobile li mu bëgg, lijjantiwul leneen, fay la li nga yelloo. Làmb ci noonu lay taxawee. Ñi ngi wax ci diggante làmb Pokola Balde, Talfa, kii ya ëpp bëre, kii ya lii, kii ya laa, kii ya lii. Dama lay waxal ne la Pokola Balde mbër mu mu tollool ay mbagg munoo ko. Moo leen gën a ës. Dafa mbaame ba munoo gis mën a bëre bi nekk ci moom ndax mbaame. Mais ñii nii yëpp Talfa ba keneen ku dul Talfa ku ko ci dàq bëre nekku ci. Mais xam nga làmb boo mbaamee nit ñi duñ gis sa mën a bëre. Xam nga Balla Gaye 2 loolu bokk na ci li ko gënoon a sonal, mooy mën naa bëre ba nit ñi xamuñ ne mën naa xeex, waaye ku mës a xeexal moo la noq. Waaye mën a bëreem tax na nit ñi mënuñoo gis mën a xeexam. Pokola mbaamam ak mën a résister ak mën a dékkoom tax na lépp lu nekk ci moom dafa nëbbu, mënoo gis leneen.
Bëre dafa nëbbu te pourtant mbër dàq ko bëre, dëgg la.
Mais Pokola ñi fi bëreel ci ndoxtu yëpp ñu dem wure, ñu wëri ko ci bëre, ñëpp la wure loo ba ñu lase mu daan leen.
Mobile.
Dafa am bëre bu sew, dafa am caay-caay bu nekk ci moom, ba pare day bëri ci lu gën a jafe, mooy jege suuf di wure ci ay tànkam. Moom day bëri ci loolu, mooy jege suuf di wure ci tànk yi. Dafa mën a bëre ba yàqu. Ñi ci taxaw naan Talfa ko dàq bëri yëpp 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 yëpp.
Xamuñu ko parce que Talfa lim leen joto woon ci bëre mu automatique mu gaaw, Pokola wanu leen ko. Parce que Pokola daf leen tàmmal làmb ñëw souffrir lu metti, après mu jeexal làmb ci benn action. Daf leen tàmm woon loolu ba nit ñi xamuñu ko. Waaye ñi kat ñiy toog di ko seetaan Ibamar mu wure, ñiy toog di ko seetaan Ibamar mu bëree mbapat, ñu ko dem seetaan mu bëreeg Franc, mu bëreeg nangam ak nangam ak nangam. Waa ji daa mën a bëre de, lu doy waar laa lay wax.
Mais côté état de physique ñoom ñaar, maanaam liñ la Talfa moo ko xaw a ëpp nii, donte gisagoo leen ñu sumeeku, moo ko xaw a ëpp maas. Pokola daa yéex a dugg si combat bi loolu noonu ak démb gis nga leen seen dernière signature bi, Talfa ñëw calme, Pokola ñëw ak xumbaayam.
Waa làmb noonu la, xam nga am na mbër yoo xam ne ay nitu jom lañ, kenn du leen xas, boo leen xasee rek da nga leen di xabtal. Léegi heure bu ñu lëloo génn rek day am leneen luy dolleeku si ñoom. Mooy démb ñëw na, Talfa ñëw na, am na benn conseiller bu mu indi parce que par rapport ak bruit yi amoon ci signature bee mu jur ay fitna, jur ay lii, ñëw na ñu yàpp ko ne ko nag toogal sa ruq. Làmb ji bu la kenn dégg ci lii, bu la kenn dégg ci laa, mu ñëw toog ci ruqam. Pokola moom ñëw na comme d'habitude, tekkee ko firéew, wax na, yëngal na, animé na ko, def na lépp. Mais dama lay wax benn affaire pour gars yi bañ a juum. Pokola ak Talfa mënuñu ëppante doole bu góor di jaay moroomam. Mor, Sénégal dañoo gaaw ci diw moo ëpp diw doole, da koy jaay doole. Mor, gis nga góor pour nga ëpp ko doole ba mun koo jaay doole, faaw nga ëpp ko doole ñaari yoon.
Dëgg la.
Billaahi
Ñaar ñooñu mënuñoo ëppante doole ñaari yoon. Il faut que ñu bëri di naxante. Xam nga Mor, lan mooy ëpp doole góor ñaari yoon? Est-ce que xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Mooy góor goo xam ne mun ngaa boole ñaari loxoom téye ko sa benn loxo te boo ko bawul du dem.
Lay ndeysaan.
Loolu yombul ci làmb, mbër mun koo def moroomam. Ëpp góor doole ñaari yoon mooy góor goo xamante ne bu la ne nikk, bu la bàyyiwul fi mu bëgg gaaw foofu rek nga yow. Pokola ak Talfa mënuñoo ëppantee noonu doole. Mun nañ sàccante doole nag, mais du doon doole joo xamante nii day luy feeñ lay doon. Mais sportif yi ak connaisseurs yi mun nañ taxaw liir xam ne instant bi ci physique kii gën na pare, ci doole kii moo ëpp doole nangam ak nangam. Mais ñoom ñaar boo leen boole woon ngeen yóbbu leen saal, seen ëppante doole mooy bu kii yëkkatee 150 kilos, kii day yëkkati 135 kilos. Bu kii squatté 200 kilos, kii day squat 180 kilos. Kon ñooñu duñ ëppante doole bu ñuy jaayante. Il faut gars yi di bàyyi xel loolu ci làmb. Ëpp doole nit ba mun ko koo jaay mooy la Tafa Gueye, la Bombardier def Tafa Gueye, naan ko fu la neex dugal, boo paree dugg si fii ma daan la. Mooy la Bombardier def Zallo, dajale ko ba mu rafet, mu xool fi ko neex mu tëral ko fa.
Lay ndeysaan.
Bañ jógee ci at yooyu ba tey néew na nga gis mbër muy ëppee noonu moromam doole. Mais gars yi dañoo gaaw ci da koy ëpp doole, da ko koy nangam. Modou Lo Bombardier biñ taxawee lan lañ wax ci dayoo ci lépp dañoo kii, mais pourtant jàppante nañ 15 yoon. Bombardier moo ëpp doole, mais pour mu jaay Modou Lo doole def ko li ko neex yombul, parce que ëpp doole ji dafa yeggul ci ñaari yoon. Ëpp ko woon doole ñaari yoon moo tax mënu ko woon jaay doole ci noonu noonu. Pourtant jàppante nañ, def nañ lépp.
Mobile.
Bombardier moo ëpp doole.
Mobile.
Mais ëppul doole ñaari yoon pour mun ko jaay Modou.
Mobile.
Waaw.
Mbër nga, làmb la ñuy wax. Li nga wax noonu bañuma ko, mais làmb dafa am lu ñuy weccante ak lu ñuy joxante.
Lan la ñuy weccante ci làmb?
Waaw.
Làmb lan lañ ci weccante?
Gora Mbaxal mi caagari bi moo réer de, caagari bi lay wër de.
Gora daa mel ni soxna si da koy defaral njarum soow. Léegi mobile. Su la déggee li nga wax ni maanaam Pokola Baldé donte Talfa daf ko ëpp tuuti doole. Surtout Pokola ak sañ-sañam ak li ko sawaay ñàkk ëpp doole ñaar yoon nga xam ne dàq nga ko, kon loolu rek dèjà maanaam 50-50 yow moom ngay joxe.
Léegi dama lay wax benn mbir pour rek nga comprendre. Gis nga mbër bu munee bëre te ragalul, day néew pour góor mën koo mën. Mbër bu mënee bëre te ragalul, kuñ la wax ne moo ko mën ne ko waxoo dëgg. Mbër lu mu mën a mën a mën a bëre te ragal, ku mu mën it jàppal ne kookoo ko mën. Pokola Baldé ci ay moroomam doo ci génnee ku ko mën. Mun ngaa génnee ku ko mën a daan nag 10 yoon. Mun ngaa génnee ku mu bëreel ba daan ko, mun ngaa benneel ku mu bëreel daan ko, waaye kii ko mën ba mu leer la doo ko ci génnee. Loolu moom maa la ko wax, bindal nga denc. Waaw.
Bëre bi ñuy def dàquñu ko, gënuñu koo ës da, gënuñu koo ñeme souffrir ci combat. Te moom lim ci mën néew na moroomam yi ko ci mën. Moroomu Pokola yi mun nañ souffrir ci bëre, mais pour souffrir ñu duma la ba àdduna yëpp xam ne dañ la duma, nga gaañu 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 yoo xamante ne nii mbëru VIP sax bu ko gaañoo nangu abandonné làmb ba pare bëre ci loolu noonu. Néew na moroomu Pokola yi ko ci mën, néew na tamit ku ci yegg fi Pokola yegg ci coono bëri. Bu gaa yi fàtte loolu, Pokola fi mu yegg ci coono ci làmb bëri ci, néew na ci moroomam yi ngeen di tudd nii ku fa yegg ci coono bëri.
Waaw.
Ñi fa yegg yëpp dañoo joxe combat bi dem.
Combat yi métti la bëri.
Yombul de, fi mu yegg ci coono mu bëre, moroomam yi fa yegg yëpp dañoo joxe làmb ji dem ñibbi.
Au niveau. Combat bi dafay laaj observation, combat bi dafay laaj analyse, combat bi dafay laaj li nga xam ne moom la ñuy wax game plan. Léegi nga yóbbu Pokola, yóbbu Talfa. Talfa am ci lu mu jóge, nee naa leen toujours ku ndóbin rey sa maam soo sonni lu ñuul da ngay ne wëqat daw. Talfa ci défaite la jóge, bu leen fàtte ne Talfa ci défaite la jóge. Kon Talfa tey bu naroon ñëw ci làmb ji à 100%, war a joxe à 100%, dana sóor à 100% que ne ci défaite la jóge, bu daanoo fii du ko arrangé. Kon Talfa bu ñëwee tactique la nar a demee ak conseil. Benn ngi noonu. Fugg bi lu mu rëy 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 rëy, bu ñëwee du bëgg a juum daanu ci làmb ji. Erreur bi Pokola def mooy daan Liss Ndiago, dëppaat dem jël Talfa. Nañ koy mentionné. Mu koy waxaat saa su ne. Ay morom lañ. Coowu làmb moo leen boole, dëgg la. Mais dama lay wax ne la buñ ko tegoon normalement dañ naan tey Pokola keneen ci yoon. Mais dama ne la Pokola mi nga xam ne nii tey Talfa da koo njëkk a yeewu ca yeewu yi njëkk ya, maanaam ci wàllum physique. Dama koy waxaat saa su ne, wàllum physique boo déggee ma naan la wàllum physique, wax ma la wàllum condition intérieure. Talfa dama koy waxaat, répété waat ko, Talfa du la mën a tenir 15 minutes intense, impossible. Muscle mi da koy laaj énergie boo xam ne nii su deful ndànk du ko yor. Benn ngi noonu. Kon ñu koy yebal daa am nuñ koy conseillé. Pokola yóbbuuti muscle, ndax Pokola dana am prolaxide yuy brûlé. Ah, ma ne la nag kon Pokola lépp lu mu mën a def moom mooy lan, bu ñu bëxër ñëg bëgg, dama la koy waxaat léegi, Talfa moo ko ëpp doole, bindal. Ñaareel ba du kaay ma jaay la doole muy bëre bi. Talfa a intérêt pour vider, non, Pokola a intérêt pour vider Talfa. Boo bëggee dégg-dégg, Pokola a intérêt pour énerver Talfa. Bu bëggee Talfa use ci li nga xam ne nii mooy cardio, dépensé ci loo xam ne ni waru ko woon a dépensé ci espace de 2-3 minutes. Kon Talfa li ko war foofu moom mooy lan? Aspirer ki nga xam ne nii tey moom mooy Pokola. Te Pokola ñi ko yëpp dañ naan ko bu tàkk jëm ci kaw, bu tàkk jëm ci kaw Talfa, dañ ko koy wax. Moo tax man la combat bi combat wu en arrière du combat wu décision wu mbër. Dama koy wax attention, amul benn mbër buy pare ci combat bi ah yor micro ne maa décidé def lii. Danaa la maa ngi gërëm diw, lii la ma wax, diw lii la ma wax. Ñoom ñaar dañoo ñemente wut. Encore je répète.
Ah, bi ngeen seetaanee da nga gis ne ñemente wuñu.
Ñemente wuñ, kenn ku ne am na looy sóor, dafa am lu ñu woowee plan verbal. La Pokola def yëpp pour nit ñi gis ko la.
Mais calme bi Talfa calme, yow yaa ngi ko analyser comme quoi que ak avertissement yi ko CNG jox. Mais ñi ëpp ci wàllam tey dégg nga communication yi ñu def, ñu ne Talfa dafa xaw a mel ne dafa bàyyi xel Pokola Baldé.
Non, Talfa bàyyiwul xel Pokola Baldé de. Talfa xam nga lan la bàyyee xel? Dama la koy waxaat, Talfa ci defet la jógee, dama koy waxaat saa su ne. Talfa ci defet la jógee, bàyyi leen ci xel, du question du koo bàyyee, déedéet. Talfa li ko neex ci combat bi mooy Pokola mi teppeeku ñëw ci géew bi, tëpp ci kawam, dal ci kawam, di ko xeex, mu bëreeg moom daan ko dox doxam. Léegi nag boo xoolee ñoom ñaar, Pokola moo gën a naqaree contrôler que Talfa, maanaam ci staff Talfa moo gën a neex a ranger que Pokola. Non, Pokola lu muy def suba ba ngoon jot ci boppam la, moom moo koy def, moom la nit ki la. Kële dañ koy yebal na ko hey booy bu ñu fàttoo. Kële dafa am ci lum yaakaar, daa am ci ñum yaakaar, dañ naan ko hey booy bu ñu fontoo nii la ak lii ak lii ak lii. Looluy différence bi.
Omar, maa ngi lay ziar.
Général jour combat boobu, barki salaatul alal nabi, buñ téyewut Pokola mooy Talfa daan na ko dox doxam yàgg na. Dama la koy waxaat léegi.
Fii lay Pokola di jaaree doon professionnel ba faw, wala fii lay jaaree di
Talfa, Pokola Baldé da nga koy wax ne ko mu taxaw xaar, mais du dem di attaqué bi.
Non, dama koy vider. Gaan bi li mu yor ci muscle, dama koy vider, dama koy sonal, dama koy sonal, dama koy vider.
Modou Mbacke, maa ngi lay ziar.
Boo ñu ma ci combat bi jëm 15 minutes, bu doon may Pokola, rang-rang gi, tëf tëf gi, daw dugg génn bi, ba ñu ma ci 15 minutes ba loxo yi wàcc, ma soogal liggéey lu wéy.
Mais ko si Bakary, combat bi 10 minutes la, combat bu ndaw la.
Waaw, bu dee 10 minutes sax baax na, bu dee 10 minutes sax baax na, amul problème. Mais comme li may wax rek, vidé.
Mais léegi coach, bu ñu demee ci côté jàppante ñoom ñaar, ci côté jàppante, épreuve physique, xam nga, ndenge ñante, galgal bëre, fàqet fii la, yooyu xeet googu noonu, bu ñu fa demee.
Xeet boobu lenn laa ciy tiital Talfa, parce que Talfa bëreem daa diib, maanaam day téléphoné, lépp lu muy def ci téléphone la ne. Te Pokola, kaay ma wax la nag, Pokola mën naa def yoo xam ne nii automatiquement mën na la cee daan ba ñibbi te doo ko yëg.
Te doo ko yëg, loolu dëgg la.
Moo tax kenn ku ne da nga koy jox la moom quoi. Mais n'oubliez pas, sànq damaa dégg tey Matar Gueye di wax ci xeex bi, mu ne xeexu Talfa gën a baax.
Waaw, am na lu mu wax ci loxo bi, xaw ma loxo bu ndaw ak loxo bu dijj.
Loxo ndaw Pokola la wax, amul loxo bu ndaw. Maanaam tey stratégie dafa am, moom mooy lan? Nit ki am na foo koy dóor, punkal ak ñàkk punkal da koy yëg. Waaye du ñaari mbër yoo xam ne dañuy natt di dóor. Dama koy waxaat saa su ne, xeex bu brouillon ngay am. Xeex bu brouillon boobu noonu nag, Talfa moo war a ibbi ay bëtam.
Moom, mais Talfa moo gën a encadré xeex ko Pokola. Lii man maa la ko wax, du dañ.
D'accord, mën naa laa nangul soo waxee loolu, waaye dama lay wax ne la mbër muy toog comme ni Talfa di toogee, xeexam du mës a jaar yoon. Waaye danaa la wax ne mbër muy déplacé wu di xeex, boo dee xool ci làmb ji ba mu daj, lii Pokola di def ci déplacement wu xeex, beneen mbër du ko def.
Non, loolu moom d'accord naa ci.
Waaw, kon jeex na. Moo tax ma ne la day contredire Talfa.
Mais xam nga Pokola, xam nga lan mooy problème am ci combat bi? Mooy fausse garde bi moo ko permettre tey muy taxaw di samp jaaga wala muy diriger xeex à 100 %. Arrangé wu ko.
Même bu doon toon fausse garde sax, taxaw sampe du woon arrangement am, booy bee ko ëpp doole.
Arrangé wu ko quoi.
Même booy bee ko ëpp doole, dama la koy waxaat léegi.
Waaw, loolu moom d'accord na, parce que xam nga yow xam nga lépp, parce que préparation bi ñuy démarré, Pokola mi ngi ci, Talfa mi ngi ci ruqam, Pokola mi ngi ci yeneen affaire am.
Xam nga dama lay wax, bu fekkee ne waa Pikine mën nañoo analyser, dañuy xool ci li Pokola jóge contre Liss Ndiago.
Voilà, combat boobu rek war nañ cee jàngat lu bari.
Très bien. Pokola day bàyyi mbër yab ko. Dama koy waxaat saa su ne, gis nga mbër, bul tàmmal sa moromu mbër yab la.
Waaw, wax naa ko léegi di.
Waaw, maanaam loolu noonu, te man gëm naa ne Talfa am na décisif boo xam ne ni, maanaam gis nga Talfa da lay dóor, jéem a yooru, jéem a jàpp pour def li mu bëgg def. Soo xoolee li ko rey contre Youssou Ndour, loolu ci la bokk. Mais dafa diib, dafa yéex, mais yéexaay bi tey lay ëpp. Dama koy waxaat, muscle yi mu jël, yéexaay bi ci lay gën a ëpp.
Waaw, muscle moom am na ko moom.
Waaw.
Mais Talfa, grand Talfa dafa mel ni Pokola Baldé xaw na ko maîtriser quoi, parce que dama ko dégg benn interview muy ne bi mu bëreeg soq bu ndaw, ñoom waxoon nañ ko booy bi ne ko paa bi bul xeex quoi, sa waay du xeex, day yooru daw ñëw jàppante yow, mais bul xeex. Donc soq bu ndaw dem xeex quoi, combat bi du ko perte, loolu si la bokk. Donc Pokola Baldé dafa mel ni am na tuuti maîtrise si waa ji quoi.
Non si, Pokola Baldé maîtriser na Talfa. Xam nga ñoom boo xoolee seen début combat bi, ñoom dañoo jël game bi teg ni combat bi combat game la. Mais combat bi ku yóbbu kuy dem ci làmb ji di préparer combat game, da ngay ñàkk sa combat. Combat bi combat calcul la ak tactique. Bakary wax na leen ko, xam nga Bakary moom boo waxul lu yoon fii laa taxaw na ko waxu fi dara. Mais dafa dëkkati ko ci combat bi li nga xam ne si loolu tey moom mooy yoon, muy Talfa muy Pokola, ku ci nekk tey loolu boo ci essayé virgule mën ngaa ñàkk sa combat ci ay minutes.
Ah, man de personnellement, bu doon maa yóbbu Talfa, wax dëgg Yàlla, damay daan Pokola facilement. Waaw, mais bu dee maa yóbbu Pokola, làmmiñ dana lang de, ak làmmiñ dana lang de.
Mais yóbbu woo Talfa de.
Ma doog a bëre.
Mais yóbbu woo Talfa de. Mais yóbbu woo Talfa de.
Baax, déglu sa waay lim la wax.
Pokola góor ah, góor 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 ndaanaan.
Su yóbbu woon Pokola Baldé, dana bëri loo Talfa ba mu ŋaang ba pare mu doog a ba dana ko waaw fexeel ba mu ŋaang mu doog a def dara.
Waaw, looloy yoon bi, mais bu ma yóbboo Talfa.
Loolu bëgg a wax.
Waaw, waaye bu ma yóbboo Talfa daal, xam naa ne Pokola du am dara de, wax dëgg Yàlla, du am ñeex de, maanaam du bëri du xeex, ñaar yooyu yëpp du ci def dara.
Su waaj écran bi xam nga fan la. Côté saako yi laa lay fàtte carrément, dootoo bouger, pare nga ci. Eh, waa Parcelle yéen laay waxal. Barke Serigne Touba Mbacke, booy bi bu ngeen ko yóbbee ci côté saako yi da ngeen koy daan.
Eh Bakary, yow décortiquer rek, bu dugg seen détail yi nag.
Non, mais dugguma, non, dugguma détail, dama lay wax maanaam li fi mën a ne.
Canaliser affaire yi rek.
Léegi Pokola, yow wër wër loolu saa waay waay del dugg di génn ci garde bi, maanaam loxo yi daa yéex gaaw.
Grand Matar.
Waaw.
Grand Matar, bàyyil grand bi développé waaye mu ngi koy teg si accès de, waxul fenn far, waxul kenn, ay wax nii rek, bàyyi may ko loolu waaye.
Moom bàyyi ko sax, moom daa am lu ko ñor sax. Yow yaa jël Balla Gaye, yow am nga lu la ñor.
Waaye ñun da xoolal, ñun ñu ngi nelaw di yandoor dara. Combat bu ci ni ñu neexee yow foo.
Mais Yàlla gisoo ne Pokola Baldé dem signature bi jàngoo si moom comme quoi que day comme que waa ji xaw na ko ëpp tuuti maas, xaw na ko sàcc tuuti doole, naa ko jéem a napp, jéem ko xofloo ci jour làmb ja, ma jéem a teg ak moom alxatir, jéem ko jaay sama bakkan, rayante ak moom sans bëre quoi.
Looloo waral nag Talfa lam réagir, looloo baax, ndax bu ko ci Talfa fekk si woon mu am li mu bëgg. Xam dama la koy waxaat saa su ne ne la billahi bu arbitre bi sifflé, Pokola takk ci kaw Talfa. Bu dee Talfa ñu ko yóbbu ay kàngam lañ, combat bi du durer une minute, dama la koy waxaat.
Billaahi wa du loolu kay Bakary moom maa la ko wax.
Du durer.
Bu ko kenn digal Pokola, bu ko kenn digal lii kay maa la ko wax.
Mor, yow mënoo jóge, Mor, mënoo jóge ci défaite nga xool li la daan ci sa combat nga bëgg ñëw répéter la même chose. Nañu waxante dëgg. Est-ce que yéen bàyyi ngeen xel lan moo daan Talfa ci Youssou Ndour? Du lu Youssou Ndour bëree moo daan Talfa. Positionnement wu Talfa ci bëre ba ak moment ba muy jéem a dem di jëli moo ko daan.
Non, Talfa daa bëri Youssou Ndour te xamul Youssou Ndour, xamul ko.
Boo seetaanee Talfa jaasi pël ki ngay soog a xam Talfa li mu tële yëpp ci làmb, da nga ko fay seetaanal combat bi encore. Da ngay comprendre ne
Ma ne na mu wane si tële.
Moom laa lay wax, dama ne la da ngay xool booy bi, xam na ne booy bi am na partie yoo xam ne nii waratu cee yegg ak mbër. Moo tax ma ne la ñi koy yóbbu bu dee ay kàngam lañ. Résumé combat boobu du xoola mooy combat bi kii daa dër kiis di bu leen fàtte Pokola rek, Poko mbaam rek.
Te que man li ma koy ragalal mooy mu topp xeex bi, xeex ak moom ba yaram bi tàng. Moom bu yaram bi tàngee day mel ni jazel quoi, c'est-à-dire loolu la quoi, maanaam boo Juróomi door rek Pour nga daan ko day xaw a jafe.
Moom laa lay wax. Seetaanal Bébé Guy gi Pokola. Bébé Guy gi Pokola seen combat ba yaa ngi koy gis.
Waaw.
Pourtant Bébé Guy gi moo ko ëppoon ak lépp demee. Xoola Pokola, xool Pokola foofu avant ñu koy def. Dama ne la gis nga bëre bi Talfa di incarné, Pokola da koo man.
Da koo mane, da koo mane.
Li gars yi comprendre, c'est que ñun dañuy focus ci Pokola buy encaissé di encaissé rek, d'accord, mais est-ce que xam nga ne Pokola bëre bi Pokola man, Talfa yóbbulu ko fa dara.
Daa waaw, loolu moom dëgg la, loolu Bakary, loolu dëgg la.
Te faw gars yi comprendre loolu, faw gars yi comprendre ne il faut pas ñu sous-estimer. Tey dañuy gis te danger bi xam nga mooy la dañoo gis Pokola ñu ne non, Pokola jëlut masse ci combat bi, tardé na entraînement bi. Mais dama ne la combat bi combat wu coffre la ci yoon. Bu dee Pokola mu dee waa Pikine dañ naan ko eh booy, combat bi combat wu coffre la, bu ko bàyyee mu jàppale fenn ci ngemb déjà un. Bu dee encaissé ñooñ xool ku dàq encaissé.
Non, mais Bakary, encaissement bu ba bari moom bugguma ko ci combat, bugguma ko de.
Non, mais mënul ñàkk, dama la koy expliquer, xam nga tax ma la mënul ñàkk.
Bu kenn digal Pokola mu taxaw di encaissé seen encaissé yi, loolu moom digaluma ko Pokola, digaluma ko de.
Mais question bi yow Grand Matar Gueye laa koy posé quoi, course mooy côté orgueil, ñoom ñaar côté orgueil ni mu leen gisee te yaa nga seetaan seen combat tey ñu tuuti ci journée bi ni mu toll, donc nga tayle sa bopp mer dem nag def nag sud noonu, ci kan nga ko séntu si ñoom ñaar, Grand Matar, yaa?
Loolu ci Talfa laa ko seet. Pokola daa ñàkk ñoom. Pokola moom dara sax ñu waxante dëgg, dara ko sax.
Grand Matar, côté orgueil.
Waaw, mais comme li Bakary wax rek, Talfa moom xam nga moom mi ngi, Talfa moom déggalu daal, lu ko neex lay def, lu ko saf lay def quoi. Ci benn côté nag, boo xoolee ci côté boobu noonu, Talfa moo ko gën a organisé wu ci loolu quoi. Te loolu tamit dafa am solo parce que mbër du ne sportif rek, sportif dafa am benn profil booy wane à tout temps ci sport, parce que sport yu bari daf cee bokkul. Sport ay banditisme amu ci, ay gang la yooyu amu ci sport. Sport bu ne da nga nekk sportif déjà, à tout moment da ngay war a joxe exemplaire, da nga war a génne profil sportif bi teg. Moo tax tey am na ci mbër yoo xam ni la plupart seen combat yooyu ñoo koy yàq, parce que bu dee ci biir géew ba la, Tey Bakary mi lu mu bandi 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 day war a dajeeg moo tey, mais bar bi suuf la yéen ñaar rek fay nekk foofu, affaire banditisme nekk fa. Bëri la ñu wax. Li sport bi laaj da nga koy def mooy respecter say entraînement, respecter adversaire bi, dem sa écurie ñu encadré la, teg la li ñu la war a teg, conseil li ñu la war a conseillé, nga ñëw war a appliquer loolu ci biir làmb. Loolu mooy sport. Mais boo xoolee sport bu mu mënti doon, muy MMA, muy football, muy làmb, muy basket, li sport bi laaj boo ko respecté wul, après yow ci baa bi nga jëm, kenn mënu ci dara. Te soo xoolee booy yi gën encadrement ci làmb ji, booy yi nga xam ne si tey bu ñu dongalee nga kontaan wala bu ñu bëree nga kontaan, mooy booy yi nga xam ne si tey am nañu benn esprit bi, dinañ déglu conseil, am nañu encadrement, dinañ yeewu heure, dinañ tëdd heure.
Eh, sama soxna ñëw na, maa ngi ñëwaat.
Mais boo xoolee tey la plupart làmb bari na ci mbër yoo xam ne si mën nañu am bëri rek coow la ñu am, mais dañuy teel a fayaat parce que li ñu booleeg làmb moo bokkul.